Déglu leen rek, lii dafa jaxasoo de.
Dem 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 ànd ak ñoo xam ne dañu dul bokk jóg jëkkëram ndey ak baay. Dem di lu duulal, di lu fenal. Dem di déglu. Dieyna lu mu wax ci Alpha, fu mu ko jëlee? Dieyna lu mu wax ci ñun? Dieyna xam lu mu dem ba mu jëlee lu xam ne ab duulkat la, lañu ko jël teg ko nele. Te taxawul di wax ak moom jàmm, di defanteeg moom.
Mais Khady, Khady.
Ah, waaw.
Est-ce que des millions yi nga tudd léegi moom mooy waral ne muy gën?
Léegi nag femme bi wax na lu leer. Nee na bi Dieyna ñëwee, fonk bi mu fonk seen doom yi bàyyi, fonk leen ñoom, moo leen naqari. Léegi nag li Dieyna di dégg den ko ko wax, ça veut dire que mu ngi gaaruwaale. Yéen dégg ngeen olof, dégg ngeen bu baax, déglu leen. Léegi mu ngi ñëw leeral loo xam ne warutoon a génn ci àddina. Déglu.
Moo dafa lekk samay million, bàyyi ma ma dem. Millions yoo xam ne nii yaa ko yëkkati jox ko nit pour mu takk la. Nu millions yi demee?
Kii moo ko takk, moo ko takk. Kii mayam bu njëkk moo ko jënd jox ko moom, ne ko jox ko sama yaay.
Ah ok, dafa génne ci xaalisam, maanaam ay millions jox ko Momo pour mu takk ko.
Kii xaw ma ñaar, kii xaw ma sax lu
Kon daa sonn, daa bëgg góor rek, góor jaral na ko loolu. Kon daa sonn.
Moo ko jaral, moo génne ay millions.
Ah, moo génne ay millions.
Moo génne ay millions.
Ah, moo génne ay millions.
Kii moo ne nijaayam jëndal bu ko, tegal bu ko ci yow laa bu ñu ñëwee bu leen nekk ñoo rek, bu ñu nee salaamaaleykum, bu ñuy wax rek may leen demaat. Waaye yow Adamo bu la takk na, wax dëgg Yàlla mu taxawee ne Dieyna yow nga fase ko, Adamo mënu laa bàyyi ci njëkk ak teraanga.
Waaw, ba pare moom, ba pare Khady, xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Moom.
Jeex na. Magi Momo Dieng nee na Dieyna moo nekk Amérique, ñu jur ko fañ ko war a juree, yar ko, mu liggéey ba am xaalis, fekk Momo gigolo toog, mu takk Momo, génnee ay waru gar, génnee nangam jox ko. Li Dieyna waxu ko de, ñoom ñoo wax a wax ba làmb seen taat ne bii du suñ gat, gat ak Dieyna la. Magam moo ko ku bokk moom ndey ak baay. Mu ne moo génnee xaalis bi, jël Momo gigolo takk ko ci, génnee waru garam. Léegi nag may laaj, question la, ñu ne ñoom seen baay millionnaire la, daf fi bàyyi million, ñoom dañoo miini million. Waa léegi comment nga nekk million, doomu millionnaire? Dégg leen wax ji de, nga am jigéen joo war a takk, jigéen ji jox la war a gar goo ko takkee, te yow doomu millionnaire nga. Xam nga wax ju jubul, soo ko dégloo rek xam ko. Ñun miin neen million booba léegi mu ngi yuuxu ay kii nangam nangam, waaye gigolo bi moom den koo jox xaalis moom takkee Dieyna. Dieyna moo liggéey ba ñëw Amérique na ko am lii suma waru gar la, yóbbu lii ngeen takk ma parce que amoo te bëgg naa laa sëyal te Yàlla tax. Jënd micro d'or jox ko, di jàpp ci ay soirée, même pour sagal boppam ci biir famem, jox ko or ak xaalis na ko yóbbul parce que amoo dara loo ma jox. Fekk ma la ci condition yu baax, mënoo dara, sa moromi artiste liñ mën mënoo ko, den laa abaloon fi nga dëkk. Seex Ba moo abaloon moom moo fi mu dëkk. Seex Ba mu ngi Amérique, waaju am teraanga la. Mu ne ko artiste warta dëkk kër jàmbur, génnal ñu dem dëkki, di fay appartement, di joxe dépense, di togg. Léegi magi Momo bi nag moo génn ci àddina bi weer rakkam ne Momo gigolo den koo jox xaalis na ko takk ma, moo ko wax. Léegi nag ma bëgg rek ngeen xam ne wax dëgg Yàlla ba tey jii kenn musta gis Dieyna dem ci benn live wax ci yaayi Momo wala Momo wala rakki Momo wala magi Momo, ndax am classe gi ci moom ngir bëgg gi mu bëgg Momo, musuta wax ci ñoom. Ñoom nag ñàkk neen classe ak personnalité ba dem ci live fi Adamo, tudd fa seen problème famille, problème personnel, gaaruwaale seen doomu baay, saaga seen wujji yaay, xas Momo, xoncati Momo, takk weer ko ci àdduna bi ne goro yaayu Zeyna, goro bi moo daan fóotal Momo caleçon, moo ko wax, dégg ngeen ko, moo ko daan toggal muy lekk. Momo bi muy takk jabar yóbbuwul sarab ndeyam, amul dara. Dieyna moo indi ay or, indi xaalis jox ko ci sutura, na ko joxal sumay mbokk yi nga takk ma ngir ma am sak suma biiri mbokk. Ñoom ñu demaat ba ci kanami àdduna bi ne loolu yépp Dieyna ko defoon.
Lii mooy communication. Lii ngeen mënal Momo ak seen famille. Léegi lan ngeen di wax waa koñ ba? Dëgg gi mooy Momo dafa ñeme sëriñ, te fi ko Zeyna fekkoon baaxul. Mu am ñu mu nopp, mësta nopp Zeyna depuis premier jour ba nim tasee. Zeyna bëgg ko, vulnérable, am jaar-jaar bu metti, nekk jigéen. Mu gis yar gi ak noppi gi, foo ko fekk mu ngi téye kurus, mu yaakaar ne am na ku ko mat kilifa. Rongañ yim doon tuur ay guddi, gëm na ne tey nit mën na koo faj, ndeke gigolo la séqal affaire. Ngeen nekk ay géwél di ko wax lu baax, vidéo yi ngeen ko doon taggee yépp a ngi fi. Mu yëkkati alalam, amul kum teralul ci yéen, lum liggéey jox leen. Momo di ko lekk, mu koy taal. Saa yu waree def soirée, mu yëkkati 1 million jënd billet, ngeen may jigéen ñi. Ñu naan yee saf na ba noppi, mel ni affaire yi Momo moo mel noonu, fekk am na ku nekk ci ginnaaw. Su waree dem sëriñ, mu yëkkati million jox ko mu ñaanlu. Lii lépp mu defal ko seen rakk, ba ngeen foog ne tey Momo mu ngi ci étoile bi, baax na, ngeen wor ko. Ba pare yemu leen ci génn ci internet di yàq deram. Bi muy jënd micro d'or bi, ana ngeen? Bi muy jënd ay billets, ana ngeen? Bi muy jël appartement 600 000 di ci dugal Momo, ana ngeen? Bi muy wàcc otoom moom di jël taxi di jox Momo muy dawal otoom, ana ngeen? Lii lépp amu leen lu ngeen ko fayee lu mooy toog ci internet di ko saaga. Na ngeen xam ne ku war a duggaat ci yéen dina ragal lii, dina xalaat lii. Te bu ngeen doon doomu gor dëgg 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 dëgg, as gor boo séqee gor teranga, bu la màttee sax di nga rusa yuuxu, ndax boo yuuxoo nit ñi ñëw ne lan la, te kuñ laajte lan la nga tontu, te di nga rusa weer sa mbokk. Waaye du ngeen gor. Moo tax ngeen génn ci internet di saaga ndeyam, xas ndeyam, tuutil ko, ba pare weeraale seen rakk, uññi Momo suturaam en tant que artiste. Léegi xam neen ne Momo gigolo takkutoon jabaram, jabaram moo ko takk, yéen a ñu ko wax. Xam neen ne goroom mooy fóot ay caleçon, yéen a ñu ko wax. Xam neen ne goroom moo koy toggal, yéen a ñu ko wax. Waaye ba tey waxu leen lu Momo defal ay goroom, kon amul teraanga. Wax den koy dégg. Ba tey neewu leen Momo moo yóbbu teraanga bii kër goroom, moo defal lii jabaram, moo defal lii nangam, waxu leen loolu de. Ça veut dire que Momo amul teraanga. Dëgg dëgg dëgg, seen wax ji ñaaw na, seen jëf ji ñaaw na, ñaaw na ba fu ñaaw em. Yéen su ngeen demoon ba mënu leen a ñàkk a wax, da ngeen waroon a jël information jox ko Adamo, moom mu wax, du leen engagé. Waaye yéen ngeen dugg ci live am. Fu mu nekk Adamo gagné na ñaar, gagné na vie, gagné na dégager responsabilité am. Yéen a ñëw wax. Am na ay vie, moom waxut. Ba tey Adamo waxut, yéen yéen a wax. Ba Yàlla boole leen bañ jurandoor doom, kii di matu fii, kii di matu fii, kii juddu ñu tuddee Moussa, kii juddu ñu tuddee Mohamed, muy Momo Dieng. War ngaa toog ci internet ne Pa Moussa jaam la, xasaale ndeyam, xasaale baayam ak askanam ci diggi Bargny googu. War na la yow, ci mag bu toll ni yow. Ba pare ne sulaar la, naankat la, màndikat la. Rafetul. Pa Moussa jotewut ak yow. Coow li def ne kur ngeen tuumal Sidi Diop, ngeen pare tuumal Dieyna, tuumalaat Pa Moussa, da ngeen di tuumal nit ñi rek. Mais lii tàkk tàkk seen kër, xam ngeen ko, xam ngeen ne Ndeye Penda Ndiaye bu ngeen toogee di ko tàgg ci internet, internet la rek ak xuloo Dieyna. Waaye li Pa Moussa sonn ci carrière Momo, Yàlla xam na ko, Momo xam na ko, yéen xam ngeen ko. Waaye nag laa xarwa tey may ngeen tons dëgg, lu ne lay yàq géwél yi. Soo waxee mu ne géwélu xaraami, géwélu xaraami, lu ne mu yàq ko géwél yi. Tey tons am na ndam, yéen a gàcceel bépp géwél. Alaaj Njuga Jeng fële mu tëdd, ku ko yee na ko sa ay doom ñu ngi ci internet bi di saaga ndeyu jigéen ji juróon doom, may ko sa doom Momo Dieng, wallaahi mu xaru dem safara, du ko nangu, du ko nangu mukk ci àddina. Léegi nag Momo Dieng, dangay gore delloo micro d'or bi, wala dangay ñàkk jom téye ko? Sa na ba noppi sàppali, kenn du sàppali safut. Micro d'or bi, ma ne yéen comme seen yaay dafa baax, da ngeen koy delloo micro d'or bi wala da koy continuer wéyee? Question la. Si micro d'or bi ngeen di sàppale, si micro d'or bi ngeen di sàppale, wala da ngeen di jënd beneen micro sàppali? Question la rek, nit ñaa ngi seetaan.
Nit ñu ngi seetaan moom. Saa yu seen rakk téye micro, dinañ xam ne caga bi ngeen doon xas ci internet bi, doomaraam bi, ki nga xam ne ngeen ne bu duggoon ci muti ndeyam ngeen génne ko katt ndeyam, moo liggéey alalam ba mu lew ko, mu jënd micro d'or bi jox ko moomu. Fii Dieyna mooy sàppali, ndax moo safal seen carrière rakk, safal leen yéen ba ngeen koy defal ay vidéo di ko tagg. Gis nga, gërëm doomi adama ba ñépp ñëw nga taxawaat xas ko, duñ lijjanti ka nga doon gërëm di xas, mais yow mi gërëm xas yaay kan? Tu es qui finalement? Dieyna laajul Momo ay millions de, laajul ko micro bi de, laajul ko dara. Momo da ko utiliser bam neex ko mu sànni ko. Noonu la def Jaara Baas, nekk ak moom, mu koy dimbale di ko utal ay concert yu ndaw ak ay nangam, mu di ko toroxal. Bass Thioung dem takk Jaara Baas, Momo tas sëy ba. Jabari Bass Thioung tas na, Momo xam na li ko tas. Te démb wax naa ko fii, ma ne Momo, yow defal vidéo rek wala nga bind sa statut ne man Momo Dieng, su Cheikh Ahmed Cissé amee fu may waxee Wally Seck lu ñaaw ak Sidi Diop ak Sonko ak Jomaay, na ko teg ki ko jox vidéo audio bi ak moom, benn poursuite judiciaire du ci am. Boo ko defee, billaahi ma taal live teg ko. Yaa ngi yàq Wally lu ne, di yàq Sidi Diop, di yàq Ousmane Sonko. Wax naa li, soo noppee yaa ko wax, soo ne tegal teguma ko maa fet, ndax man dama xam média, xam loi. Du ma ñëw rek bëgg a def rek ma ñëw teg audio boo xam ne ki ma ko yónnee day am problème, du ma def loolu. Mais yow joxel responsabilité bi wala nga bind sa avocat ne man avocat Momo Dieng, ci turu Momo, na Cheikh Ahmed teg audio bu muy waxee Wally, Sidi, Ousmane Sonko ak Jomaay lu bon. Kenn kenn ci àddina du topp ki ko jox ak lépp contre poursuite judiciaire day jeex. Waxal loolu rek. Man su ma ko tegu dootuma live. Maanaam Momo Dieng, bu fekkee yow gëm nga ne damay fen, damay dul, waxuma dëgg, yow génneel rek wax li. Su ma ko tegu rek man dootuma defati live nan tey dem seeti keneen. Waaye nag bëgg a wax, bëgg a défendre du tax ma dugal kenn, ndax dama xam ni àdduna bi de, parce que tey su Adamo amoon xel, am maturité, du nangu sa ngeen waxee ni wax yi du ngeen ko. Man jéenaa bi ma waxee li may wax yëpp, dama ko ne toogal noonu, muñ ak julli mooy ndimbal li, ndax doo def lu baax ba pare def lu bon. Noppil, bul teg audio, bul teg vidéo, bul wax, bul génn, julli rek, jooy, muñ. Na Momo def li. Man waxuma ak famille bi, waxuma ak fans yi, waxuma ak kenn. Momo Dieng, yow su fekkee gëm nga ne damay fen te yow waxoo dara, neel lii teg ko nga setal sa bopp ci kanami Sénégalais. Mais sinon yaa yàq derewaale, dem Mali indi sa ay sëriñ, def saafara ba baara mun di am problème. Vogue nga fay sotti lu ne ba Vogue dafa mujj dëgër. Vogue ci boppam moo mujj dëgër, dara doxatu fa. Wally Seck rek a ko mën a feesal. Loolu rafetul. Rafetul, jaarul yoon. Seen jëf ji ñaaw na. Fu mu nekk nii, jigéen ñi ñu ngi laajte micro d'or bi de, ñu ne ngeen delloo ko de, ñu ne ngeen delloo micro d'or bi. Jigéen ñi ñu ne ngeen delloo micro d'or bi. Oto bu njëkk ba la jey naa jëndoon, bii jëndu ko. Bu njëkk bi mu jëndoon nga dugalante am bii. Soo ko mënee delloo tam nga delloo, boo ñàkkee jomit nga dawal rek. Moom amu ci benn problème, jeex naa laaju la dara. Badou Diawa bi la yóbbu Vogue, jaarale la ci Papito, amul loo dul yàq Papito ngir ne day jàppale Wally Seck. Wally kenn jàppalewu ko, dafa mën a wéy, nit ñi bëgg ko rek, c'est tout. Badou Diawa amul lu mu la defalul nga wor ko, foo taxaw yàq deram. Suñu waxee ñu ne moomoo dafa yaru, du wax. Micro bi leen jigéen ñi ñu ne nga delloo ko, su la neexee tam mën ngaa ñàkk jom jël. Zeyna moom lépp lu mu la defaloon daf ko defaloon ngir Yàlla rek, ngir bëgg la. Gàtt le nga, tuuti le nga, mu bëgg la rek. Xoolu ci yow dara lu mooy bëgg la, parce que dafa blessé wu, dafa gaañu.
Soirée Wally bi, le premier bi mu ko waroon a def, Momo ci nga demoon Mali. Papa defal la lim lay defal, Wally fomm te Yàlla àtte leen nag. Biñ bëggee jox Wally micro yi, Wally téye micro nii ci àddina di woy, mu ne man duma bokk ak Momo bés. Soo laajee Wally mu ne Momo laa bëgg. Yaa ngi koy yàq di dem sëriñ, noppalul, munoo ci dara. Bëgg nga noppalu. Da bëgg ngeen noppalu. Te magi Momo Dieng bii doon wax, doomam den koo génnee ci kër Momo Dieng, delloo ko ko, parce que xale bi dañ ko yóbbu woon ci Momo nijaay muy sàcc. Seen problème mu famille ngeen war a régler, bañ koo indi ci internet. Famille yépp a lëj. Sidi Diop la 29 bi artiste yépp la yëgal, woo Momo ñaari yoon, Momo jëlul téléphone bi. Message ko Momo faalewu ko. Momar ak Prince Cheikh yooyu la dem répondre message. Sidi ne dootuma ko woote parce que bëggul kenn. Yow Bass Thioung nga bañ parce que c'est intérêt personnel. Sidi Diop nga foog ne rival la la def, yaag Sidi du match. Comme Sidi ak Wally ni mu nekkutee match, noonu la nekkutee match. Wally nga xeex. Yow finalement kan nga bëgg? Sa doomi bàyyi juboo ak ñoom, duñ xew la nga dem, boo xewlee doo leen woo. Ba pare ñu ne yow yaa baax. Mbaax du wax, mbaax duñ la ko waxal, mbaax jëf la. Am na ñaari xale yu jigéen yu ma war di wax, ma ne leen man taluma leen, mais par temps dina dem. Mais nag ñeenti kàddu yi lay bàyyee Momo Dieng. Fexeel ba booy takkati jabar bu mu la takk, na nga def sa warugar ni góor, def sa warugar ci kër gi te bañ ñu lay takk. Loolu jikko gigolo la. Ñaareel ba, audio yi ma wax, boo noppee yaa ko wax, boo ma tiiñalee te génneewu ma ko, du dëgg. Ñetteel ba, sa mbokk yi ay dof leen, dañuy yàq sa carrière, ndax tuutil neen la, sewloo neen la, te jaratoo dara ci dëkk bi. Jaratuloo dara, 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 dara ci dëkk bi. Beneen ba ca des, soo jéggaluwul Dieyna mu jéggal la. Soo jéggaluwul Dieyna mu jéggal la, munoo am xol bu sedd, munoo am xel bu dal, ndax jigéen kenn du ko toroxal. Juróomeel ba, fexeel ba sa soirée di fees. Xam nga dañ la daan jël ba ci bunt bi, dañ la daan jël ba ci bunt bi, ñu naan sàppali, oh, oh, oh. Léegi fexeel nag ba bu gaay dagg neen ñu la wan ci bunt bi, wan ñu salle bi yépp, ñu xool bi Dieyna génnee loxoom nan nga mel. Su Momo amatee soirée, yéen nante dem leen rek jëlal ma lépp. Buñ ñu nax de di ñu wan côté bi yee côté bale, neen la jëlee ci buntu ba ba ci biir ba nit ñi fees, te na gel yépp jënd nag, na jigéen yépp jënd billet, amut maye de. Yéen nante yu jigéen ñi, kuñ may billet Momo rek, wan leen ma ko, na ma den ma may. Bu kenn mayee, bàyyi leen nit ñi ñu dem jënd seen billet, ñëw toog, ñu xool ndax dina fees. Ba pare jigéen ñu ne dinañ boycott COP 21, kenn dutu fa demati, parce que ni nga toroxalee jigéen moo leen métti. Sa famille génn toroxal jigéen, sa carrière moo leen gënal jigéen. Jigéen ñi itam seen bopp la ñu bëgg, dootu ñëw Momo, parce que ñoom du ñu baal gigolo. Wally la ñuy dem ak Sidi ak ñeneen, mais yow kenn dootu la dem. Wally la ñuy dem. Loolu leer na. Kaawu Momo teg naa ko, ndax famille bi dañoo mënul communiquer, génn communiquer, yàqal seen bopp. Lenn rek moo leen jig: noppi, toog, defar. Suñ génnee wax rek gën a sew, gën a tuuti. Àddunaa ngi, yéen a ngi dem leen.